Asalaamaaleykum mbokk yi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Ñi daan def ba ñëpp yéemu ñëwati nañ, mooy les Amazones de Ousmane Sarr. Ñu ngi nii taxaw ak madame la maire, ànd ak jigéenam ñi nga xamante ni njàmbaar boo xam ci réew mi ak ci commune de Chérif Lo, ñoom ñoo ko def. Ñoo ngi nii di waajal ngir def li ñu daan liggéey ci saabu yi ak eau de javel yi, di ko distribuer ci li nga xamante ni mooy sunu mbokki dëkkandoo yi nekk ci village, muy kër Xaali Satara ak kër Mbay Mati. Mbokk yi, na ngeen commencé, commencement bi la rek. Ñoo ngi nii di génn, dañuy ànd ak yéen génn. Bu ñu demee ba kër Xaali Satara di ngeen nu gis, bu ñu demee kër Mbay Mati di ngeen nu gis. Am na suba, am na ginnaaw suba, na ngeen.
Sama gaañi, wax ji benn la. Coow li yéen a ko waral. Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi. Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi. Waa Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi. Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi. Am naa boo ko seetloo ba ca biir, gis ne jigéen ñi ñoo yor réew mi. Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi. Mbootaay bu ñëpp di soow fii, jigéen ñaa leen doole. Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi. Fii lu fi riir ba ñëpp di ko coow, dinañ ci ràññee loxo yu jigéen ñee. Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi. Bépp projet bu développement bu antoo, jigéen ñaa nga ca biir. Bépp projet bu développement bu antoo, jigéen ñaa nga ca biir. Bépp secteur développement, jigéen ña dugg nañ ca. Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi. Bépp projet bu développement bu antoo, jigéen ñaa nga ca biir. Bépp secteur développement, jigéen ña dugg nañ ca. Lu fi riir ba ñëpp di ko coow, dinañ ci ràññee loxo yu jigéen ñee. Sénégal d'accord ngeen, xam naa ne jigéen ñi ndax njaboot gi di dem ca seen école ya.
Ba ilaa yëmu diini dootul fay. Vraiment, man dama koy wax chaque jour, ma ne man ñii laa faral, yàgg naa ko wax. Man maa ngi si ñoom guddi, maa ngi si ñoom bëccëg, am ma ci complexe bu di ko wax. Fu ma toog dama koy wax, ndax yéen a jëf lu
Bu ñu amee jàmm, nu jàmmoo. Yàlla may ñu wér, bu ñu amee wér, ñu wér la.
Muy sama frère tey, xam naa li mu andil tund wi ci sërite dina leen ko wax. Moo tax bi mu ñëwee man ko nañu ànd, moom rek moo waroon a ñëw tey jàllale message am. Bi ma ko ñaanee ni ko sama commune bi métti na, population bi sonn nañu, am nga projet, dimbali ma, andil ma projet bi fii. Mu di andi projet bi. Projet bi yaakaar naa mi ngi nii ngeen di ko seen. Projet bi matagul un mois, waaye yaakaar naa nit ñi commencé nañu liggéey, mi ngi former jeunes yi. La ca des na ko waxal boppam, dama leen koy présenté rek. Waaye nit ku baax la, cadre la, boroom xam-xam la, ku am kóllëre la. Parce que jamono bi kat tey ji mën ngaa ànd ak nit, mais bu dee ba am ndomba tànk yoo amul ci état bi, yor loo xam ne yor vraiment mu am jom di jàng, may ànd ak nijaayam. Tey ba Yàlla def ko li mu ko def, mu ni bala may jàppale kenn, mën naa ko tabax ay étage ca Mbaaw di ko luye di fayiku, waaye pour ñëw jàppale la liggéey bu rafet ba nga doon def Mbaaw ak jëf ja nga doon def Mbaaw ak la nga lebaloon waa Mbaaw te booba nekkoo maire, yor sa entreprise. Moo tax tey projet bii duma ko jox kenn, fii laa koy indi, foo ma joxoñ fa laa koy def. Ginnaaw nag foo ma joxoñ fa laa koy def, nit du weddi boppam. Man maa taxawoon ni lu may def ci 23 villages laa koy jëkkee. Loolu laa waxoon, loolu laa gëm te ci loolu laa nekk.
Fekk dama jóg di wuti ay carte wala mbooloo, damay dem, damay yem Serif Njaasaan Njaxate Kër Coon Sarr.
Bi ci des may wax ni sant naa sama mbokk yi nag, parce que nit lu ma am mbokk ma. Jërë ngeen jëf. Avant dëkk bi, tund wi, monsieur le maire, tund wi ñëpp a ñëw. Dañ ko tàmbale organiser ko, dëkk bu ne xañ ne kenn jóge ci. Du 14 villages, du 3 villages, 20 dëkk yi ak ñett, kenn ku ne sa ndaw teew na. Ma ni 20 dëkk yi ak ñett la ma la daan wax, kenn ku ne sa ndaw teew na. Waaye xam nga ndaw lu teew lu ko dàq misum élection ya, ñu xam 6 heures ci ngoon bu ñu widdee kees gi, ndaw yi doon teew nu ñu teewee, parce que coow li bari na, kenn ku naan mën a mën a déedéet. Xam nga kañ la 6 heures ci ngoon la ma la daan wax. Dëgg la. Nay suba bala nga ko daan bi xam ni nga liggéey mooy lan. Élection yi na doon suba. Démb dama déglu journal ñun président dafa reporté élection yi, dafa am lu ma ci mett man, waaye sama waa ji man dem naa ci dootu daan ba di nekk.
Bu ñu tuddee les Amazones de monsieur le maire Ousmane Sarr, maire de la commune de Chérif Lo, ñu ànd ko ak mboolem 53 villages yi, képp kuy femme yaa ngi ci biir. Mën nañu wax ni romb nañ ay 300 femmes ànd ak suñu gaynde gi nga xam ne moo taxaw ki tabax suñu commune bi, mu jaral ñu ko. Képp kuy femme ci commune bi nga ànd ak moom, ndax moo ñu ko jaral. Kon dañuy ñaan rek xam ñu présenté la juste rek suñu projet yi nga xam ne jot nañ, xëy na mënuñu fi def lépp sax, mais li ñu tax a jóg tey ñu présenté la ci tuuti rek, as tuuti asakas li nga xam ne moom la ñu war a waxtaane. Wante balaa boobu dañuy nuyu chef de village yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew, ndax bu ñu xoolee projet bi nga xam tey moo ñu tax a jóg ñu ñëw fi tey, cinq villages ñoom ñoo ko bokk, muy Kër Mbay Mati, Chérif Moulay, Kakun, Kër El Hadj Mbacké. Ma yëkkati ko waaw. Kon Kër Mbay Mati, Kër El Hadj Mbacké, Chérif Moulay, Kër Isaaxa ak Kakun. Kon juróomi dëkk yooyu ñoom ñoo ko bokk. Madame la maire dugg ci dëkk yi, formé fa ay commission. Commission yooyu ay commission de gestion lay doon, maanaam ñi saisonné.
Yaakaar naa la Yàlla weddi mu dem, ma di ko xoole nag, waaye moom it bàyyiwu ma. Biñ ko falee it, wax na ma si li mu nekk. Ba mu mettee fii ay ñu war a dal si kawam, moom dafa nekk si wet gi ñun ñu.
Wul ni comité boobu rek moom liggéey bi, mbooleem cinq villages ci liggéey bi la bokk. Léegi ñun bu ñu demee dañ leen di ñaan ngeen woote waat fii réunion, su ko defee ngeen waxtaan ba xam par ñaata nit ñoom ñooy liggéey, maanaam bu groupe bi liggéeyee après groupe xam naa bu ñu fi ñëwaatee formation bi dinañ leen ko gën a leeralal, ndax dañoo tàmbali woon formation bi Tiwaawoon. Bi ñu tàmbalee Tiwaawoon am lu fa jot a defar, am lu des, lu des dañuy ñëw fii ngir ñi nga xam ne amuñu woon chance dem Tiwaawoon gis ñu koy defee, ñu jàngal leen ko ñoom tamit. Am na ñaar ñu ñu yóbbu woon, muy kii nu mu tuddati, maire Fadja ak maire Penda Dieye, ñoom ñoo fekke woon formation ba. Mais dañuy ñëwaat tamit defaat beneen formation fii ngir ngeen teg ci bët. Dañ leen defaat yeneen 200 savon, maanaam yeneen 400 saabu. Jox nañ leen nii, jox nañ leen 89 savon, mooy ñaata? 80.
Ak juróom-ñeent.
Waaw.
80 saabu juróom-ñeent.
Ak juróom-ñeent, waaw. Moom moo nekk nii. Indi nañ leen tamit 200 eau de javel, moyen deux yi ñu ciy jël sànq pour ki suñu maire bi ñu ko doon neexal. Waaw, ngeen xam ne moo nekk fi, moo doon matériel bi. Indi nañ leen ñaari paan, indi nañ leen siwo, indi nañ leen paan bu ndaw, indil waat nañ leen cinq bouteilles yoo xam ne fii lañ koy defee pour ngeen gis ko. Moo tax ñu indi leen bidon vide yi. Dañoo war a liggéeyaat beneen liggéey boo xam dañ koy liggéey fii pour ñi nga xam ne demuñu woon Tiwaawoon ñu mën a fekkee liggéey boobu. Moo tax ñu indi gurtu vide yële. Taabal bi ma nga ne le mooy découper saabu bi, ci la ñuy dagg saabu. Moo tax ngeen gis saabu bi jekk ni mel ni lañ defar usine. Am na foo xam ne fa lañ koy, waaw, jox ma fi benn saabu. Léegi bu ko defee ñi nga xam ñoo war a yore wàllu matériel bi, su ngeen paree da ngeen toog ak commission bi yëpp, ngeen compté waat ko ba mu mat, ngeen bind ko, ndax nee naa leen projet bi day am suivi, maanaam dañ leen di topp. Néewuñu dañ koy jaay rek denc. Su ngeen jaayee da ngeen di génnewaat xaalis, dem génnewaat produit bi pour mën a continuer liggéey. Maanaam madame la maire ibbi na bunt yi, wan na leen yoon, jox na leen tamit gaal, wan leen nu ñuy nappee. Léegi nag yéen yéenay fee ci biir géej gi ngir mën a génn ay jën, ngir mën a jaay jariñoo. Lu leer. Kon su ko defee.
Lii ñu leen jox nii, da ngeen koy jaay, du ngeen di séddoo toog, da ngeen koy jaay. Su ngeen koy jaayee ni xaalis bi lii la. Ba ñu jaayee kat 200 eau de Javel yi, xaalis bi lii la. Ba ñu jaayee 89 savon yi, xaalis bi lii la. Su defee ngeen génne xaalisu produit bi, ñun dinañ leen wax ñaata mooy bénéfice bi, parce que ñun ñoo def achat bi, xam nañ liñ ci dépensé lépp. Dinañ leen wax ni lii mooy bénéfice bi, ngeen jël bénéfice def seen kees, jël li nga xamante ni moom mooy nday ji, ngeen dem jëndiwaat bagage. Leer na nañ. Léegi nag matériel bi faaw madame la maire Diop jox ko présidente bi, ndax yéen a faloon présidente muy maire Penda Dieye. Ngeen fal tamit ku topp ci moom, vice présidente bi mooy kan? Maane Gueye. Ngeen ko toftaloon. Ana Maane Gueye? Waaw kay, moom ngeen ko toftaloon. Léegi am na tamit ñu yore wàllu matériel, deux yore matériel tamit faa ñu taxaw fee, parce que ci seen loxo la ñuy teg matériel bi, gestion matériel. Su koy cubb ak Awa Dia. Anañu su koy kon da ngeen di ñëw ni su ko defee madame la nga dem def. Waaw, mool yi
Sama mënu ko, poco poco mënu ko.
Table bi am na ñeenti mool. Ibbi leen.
Dootul bañ a dimbali borom këram. Kaay nga liggéey, jàppale sa njaboot, jàppale sa borom kër. Kooku mooy Ndeye Fatou Ndiaye, sunu laal yoon di Amazone bu mag bi. Tuwaar fakàlla, macha Allah. Bagage yi, taabal jaa ngi nii. Kii moo dagg saabu yi. Amazone bee koy togg ba mu ñor, mu sutti ko ci baguette bi, fëgg ko ba mu génn, mu dogal ko ci taabal ji, séddale ko, mu nekk saabu Amazone.
Léegi li ci des nag mooy ay kàddu ndénkaane la rek, du bëri. Moo jàpp ko ak seen fukk ay loxo ak juróom. Ki jël ay millions ñëw jox leen ni leen liggéey leen, bëgg na ngeen liggéey. Nee naa leen ñun dañ koy topp, dañ ko fi sànni dem de. Dafay am suivi, dañuy ñëwaat di topp si waat taabal, ndax téye ngeen ko bu baax, ndax taabal ji nekk na fu wóor. Su fa nekkul dañ ko jël jox ko ñu ko bëgg. Pour muy leer, bu du ñëwee fekk ñu liggéey bi dox, dañ koy dem jox ko ñu ko soxla. Dinañ ñëwaat nag, bala ngeen a démarrer, xaar leen ñu tuuti, dinañ leen woo wax leen jour bi ñuy ñëw. Su ko defee ñu tàmbali formation bi, ngeen continuer liggéey.
Dara ñaaw.
Fi nga xam ne fa la ñu ko noonu, foofu la gën a wane njàmbaar. Ki nga xam ne tey da koo won ni ko man mii kat tey jii dama amul ci yow cofeel, moom day dikk fonk la, fab la, fomp la, defal la xiiwal yoo xam te ne si ñëpp dañaan li tax Ousmane def. Kon Ousmane, yàlla na ko Yàlla fayal. Fii ci kër Xaali Sarata, man de mënu maa wax lim fi def, waaye li ma ciy wax rek mooy lu bees li nga xam ne maa ko yor, lu bees li nga xam ne maa ko def, maag Cheikh Jaxate mii biig ginnaaw boo jëlee timis. Cheikh Jaxate ngi nii, te li may wax nii day am firnde, damay wane firnde ji. Biig bi ma jëlee timis pare, ndax fan yii kat noonu doon am jafe-jafe bu métti nag. Jigéen ñaa ngi nii, ñoom ñëpp seen loxo yor ci ku na ndax.
Sama papa doguma la. Ne ko Ousmane lu mu lay wàññee yaay, lu mu la wàññee.
Kon wax
Ki la bañ ka doo ko ñaan.
Kon loolu ñëpp doomu aadama bi naan ci forage bi rek ci 400 000 yi nga bokk. Kon yàlla na ko Yàlla fayal, yàlla na ko Yàlla jox lu muy joxe, yàlla na teraanga sax ci loxoom, yàlla bu mu tàggoog teraanga ak ku ko yéene. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, ndax mi ngi guddi. Maa ngi dellu santaat nag
Mbootaay jigéen ñi nga xam ne moom ngeen fekk si, muy Aram Lo ak ñi mu àndal ñi ci ginnaaw, muy suñu jongama yu ñaawul yi ngeen jàkkaar lool. Wante nag defe naa ne coupe bi moom buñ ko doon wate, ah, damay bañ a sara, waaye kon ñaareel yi jël coupe bi, ñaareel yi ñoom xam naa ñooy jël coupe bi. Ah, ñaareel laa njëkk laa may.
Mention spéciale les Amazones. Yéen moom da leen defal mention spéciale parce que seen liggéey rëy na, ëpp na ci commune bi, xaju ci Chérif Lo. Wallahi la si gis naa li baax a baax li ngeen di liggéey, kon da leen defal mention spéciale. Yéen moom lépp yéen la. Ba ngeen commencé ba léegi, commune bi moom day gën di avancé rek. Saa boo xëyee di gis xar kanam bi gën di jekk. Kon yéen kenn amul seen fay fu la, macha Allah. Di nuyu baax a baax nag mouvement 23 villages yi fi daje, nga xam ne dana jël rek nuyoo bi di ko teg ci loxo suñ coordinateur monsieur Moulay Lo rek, mu àggale, mu jot nuyoo bi ñëpp. Gis naa fi ñeneen ñoom Cheikh, suñu Cheikh Fall ngi fi, Youssou Ba ngi fi. Di nuyu bu baax a baax nag sunu papay bopp ji xam si mooy monsieur Samba Gueye, ñu ko nuyu baax di ko ziare.
Nee na muy nuyu Ami Diop. Nee na secrétaire am bu ñaawul bii Diop ju ba. Tàccu leen loolu waay, tàccu leen Ami Diop. Di madame Fall.
Di wax nag waa, di wax waa kii ñi nga xam ne ñoo bokk groupe bi, ñu bokk ci bi
Nee na muy.
Ñun tam ni ko sant nag, mi ngi koy def ak li ko sant. Ndey Fatou mii, li ko Ousmane sant ci kër Xaalis Sarr mi ngi koy def ak li ko sant, ndax la ko Ousmane Sarr wax na du maa ñu tam Ousmane Sarr wax na ko da jàpp na. Kon Ndey Fatou, jërëjëf. Lii nga indi lu yëg la, lu nu gis la, sunu sag la, sunu sutura la. Yàlla mi yeggal nag, yàlla na yeggal. Yàlla mi jàpp, yàlla na jàpp. Yàlla na Yàlla jàppale ñëpp. Yàlla na Yàlla jàppale ñëpp. Li nga xam ne loolu nga commencé, yàlla nañ ko yeggale. Sunu sago mboolem ko ci bokk, yàlla nañ ci gis sa bopp. Ku ci bokk di seetaan, bëgg a seetaan di waa kër Xaalis Sarr, boo dikkee nag jël ndax dara di si ginnaaw.
Dëgg la, dëgg la.
Damaa mu toog nag, wante ko naa wax.
Kon loolu moo waraloon tekk ji, waaye jëmm ji lu mu wax dina ko def. Femme de parole la, femme battante la, femme bu bëgg lu baax la, bëgg avancer. Te lim ñuy jàngal nii lépp moom ci la nekk. Xam nga dañ naan booy digle sangaay da ngay sangu, mais nit bu jàmbaar la. Su ma bu fekkoon damay wax loo xamante du noonu, damay rus a jàkkaarloo moom di ko wax. Madame le maire, heure su xëyee tool lay dem, fa lay yendu ba guddi.
Boo ko fekkoon tool waaro de.
Voilà, ma ngi noonu. Kon ngeen xam ni moom jigéen ju jàmbaar la, te xëy na loolu nga xam ne moom lay def ci la bëgg a woo jigéen ñi ngir kenn ku nekk nga taxawee ko. Waaye nag loolu ki ko ko gën a may mooy suñu jàmbaar gi, suñu gaynde gi, ki nga xam ne moo taawu commune bi ba kenn merul, mooy monsieur le maire, monsieur Ousmane Sarr. Parce que dañ ne xer bi téyew sàkket da cee dëgër. Tey bu ñu dikkaatee dañuy formé waat jigéen ñi nga xam ne amuñu woon chance dem Tiwaawan. Waaw, projet bi yëpp moom mooy 4 millions, mooy projet wu 22 villages yëpp mooy 4 millions yi. Waxuma lii rek mooy 4 millions, mais projet bi yëpp, 4 tables yëpp ak seeni produits yi moom mooy 4 millions yi, pour mooy leer. Su ko defee ñoom dañuy ñëwaat, mais liggéey bi pareegul. Su ñëwaatee dinañ leen defaraatal fii 50 eau de javel, mooy butéel yi, mooy vide yi ngeen gis, butéel vide yële nga xam deful dara, fii lañ koy liggéeyee ngeen gis, pour ñu demul woon Tiwaawan. Dinañ fi defaraat tamit 200 savon pour ñi nga xam demuñu woon Tiwaawan ñu mën a gis. Mais tamit projet bi tamit dafay am suivi, waaye tamit dinañ ñëw jàngal leen gestion, maanaam naka ngeen koy saytoo ngir mu avancer. Parce que projet nekkul ni rek saabu la ak eau de javel ci la ñuy yem, non non. Bu ngeen jaayee lii da ngeen di liggéey, su ngeen liggéeyee jël bénéfice bi def ci seen kees, jël li ngeen jënde woon ngeen dem jëndewaat produit yi ñëw defaraat. Su ngeen koy def noonu di ko def noonu ba bénéfice bi sekki, pourquoi pas ngeen def élevage, moo xam ngeen jënd nag wala ngeen jënd ay xar, ku bëgg a yar ngeen yaral ko. Pourquoi pas ngeen def maraîchage. Suñu chef de village bu ñaaw bi may ñu benn tool, femmes yi nekk fa di jéem a liggéey. Kon loolu yëpp eau de javel bi ak saabu bi moom moo koy jur. Kon bu ñu nee projet dañ koy continuer, waaye du doon lu ñuy dagg. Waaye nag waññi boo gis ci benn lay commencé, mais benn bii ñu leen yëg dañu bëgg ngeen travailler ko pour ñu am courage yu defaat ñaar wala ñett wala ñeent. Parce que olof yi nee nañ ku la jox nga añ, jox la nga reer, bu la nee di nga ndékki war nga koo gëm. Ba defe naa ne ndékki moo gën a ndaw. Bu ko defee lii ñu leen jox faaw ngeen sàmm ko, aar ko ba nga xam ne dina jur leneen. Ndax gëm sa bopp mi ngi bokk ci nangoo liggéey.
Te bañ a xeeb li nga yor. Soo ko defee rek, bu yàggee mën na dem sax fu kawe sa njort. Beneen bi ci des mooy boo xoolee dëkk yu mel nii, ay partenaires dañuy chercher pour liggéey ak ñoom. Parce que man ak projet bi may liggéeyee, maa ngi naan bi may ñëw rek maa ngi bàyyi benn partenaire di wàcc ci dëkk ba.
Ah, salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen waa Amazone yi.
Mbaa du ngeen fay, madame la maire.
Tey nag dama décidé woon ni sax duma wax parce que sama yaram sax neexul, wax dëgg Yàlla, mais dama ni naa décidé naa ñëw rek sax, mais mënoon naa bàyyi Amazone yi ñu ñëw, parce que Amazone yi moom maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp bu baax a baax a baax. Mais Amazone yi nañu di gërëm borom dëkk bi, Baye Cheikh, sama jëkkër la, sama goro la, sama xarit la. Loolu ñëpp xam nañ ko, foog naa. Waaw, maa ngi nuyu képp koo xamante ni mu ngi fi toog, di nuyu góor ñi, nuyu jigéen ñi, nuyu aussi xale yi. Man xale yi dama leen a bëgg ci sama xol, moo tax bi ñuy filmer léegi ma fecc wuti leen. Dama bëgg xale. Yàlla na ngeen màgg te am ndey ak baay. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. D'habitude nag aw ma habitude di lim, parce que chaque jour sama doom ndey, sama chéri bi, d'habitude moo may waxal. Mais maa ngi nuyu ñëpp, képp ku dégg sama baat rek na nga xam ni wax naa sa tur. Ñi fi daje ñëpp, ñi bëggoon ñëw te ñëwuñu, Amazone yi amewul téléphone, Amazone yi feebar, Amazone yi nga xamante ni am na lu leen téye, maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant bu baax a baax ci accueil bi. Accueil bi moom, ku mu seddul sa xol, gisuma leneen luy sedd sa xol amul. Ñun suñu xol sedd na guyu. Fii lu ma dépensé woon gisatuma ko, te d'ailleurs sax gisuma ko woon. Man li ma gisoon rek mooy ñun jigéen ñuy liggéey, te loolu dong moo ma ñor. Man jigéen ñu am jom, am fulla, am fayda, am détermination, loolu dong laay wër. Moo tax nii ngi ma leen gise nii, sama xol daf cee sedd, ndax des fois di nga dépensé dara ba pare, li nga dépensé nekk zéro, parce que li koy indi mu nekk zéro mooy ña ngay fekki. Moo tax nañuy accueil, nañuy tëyee produit bi nga indi, niñ koy accueillir mooy tax li nga dépensé yëpp day nekk zéro. Mais ñun fii luñ fi mënti dépensé, wax dëgg Yàlla, mel na ni ñun gisaat nañ déjà li ñu bëgg ci projet bi. Kon ñun ñu ngi sant bu baax a baax. May nuyu Amazone yi nga xam ne ñoom laa àndal, ñoom ñëpp xam nañ ndax ñoo nekk ci suba ba tey. Seetuñu, xalaatuñu woon sax ndax dinañ añ wala dinañ reer, ndax biñ dañuy ñëw fekk bàyyi bàcc toggal ñu lu ne mbana la teg, te kenn xalaatul woon ndax dinañ lekk wala dinañ naan. Bi ñu ñëwee fii ak léegi aussi, li ñu fi toog yëpp, foog naa ne suñu xol sedd na, ndax jox nañ ne li ñu warloo ak yéen. Waaw, parce que lii aussi dafa bett ñëpp, te lu bett nit moom it mën ko. Mais lépp loo leen ñu fi defal fii, ñun ëpp na sax suñu njort, Yàlla xam na ko. Accueil bi rek moo am solo te am nañ ko. Bon, ma leen di wax nag, man bëgguma woon sax sori, ndax dama ni woon tey nday aw mi du ma wax. Moom su waxee doy na ma sëkk. Lu mu wax maa ko wax, lu mu waxul waxuma ko. Wallahi wal azim, parce que nit it mënoo jóg nga jiital ko ba pare nekk ci ay tànkam di ko faxastal, te duma ko def ci sama àdduna, ndax dafa sama deret ji dafa am loo xamante ni moom lay bañ, te duma nangu di ko dund. Li ma bëgg nag mooy ñu liggéey. Loolu dong lañ leen di woo, nañu liggéey. Bi ñu jëlee eau de javel boobu nday awa tudd léegi ba pare, ba defar ko ba pare, dañ ne dañuy ñëw yeggale si fii. Mais pour ba tey ma bañ sax dërëmu kenn duggagu ca, duggagum ci. Moo tax ñu nduggaat suñu eau de javel, indiwaat suñu xeme, indiwaat li nga xam ne mooy defar eau de javel ak savon, ñu indiwaat ko pour bëgg bis bu ñuy ñëwaat fii ak maire bi nga xam ne moo leen war a jàngalaat formation bi. Dañoo bëgg ba tey sama xaalis di ci dugg, ndax man sama xaalis mooy seen xaalis. Ndax fii ñëpp ñu fi toog, bu may toog di lim, dama naan sama njëkke, sama goro, sama njëkke, sama goro. Man pour man ñi dëkk ci 53 village bi yëpp ay sœur Ousmane Sarr lañ ak ay frères. Donc man ma defee ni bon, su ma yëkkatee sama poche def ci, ah, may sëy sëy bi, damaa nekk di sëy rek. Waaw, damay sëy rek, te boo nekkee ci sëy di sëy nag moom lu nekk nga ca. Waaye yow mii sëy bi rek, yow mii sëyaan bi rek, yow yaay muñ rek. Xëy na du ñàkk ni ñu bañoon dikk, te kenn bañoon, dañ dul xam.
Ñoo tay nob la ku mer matt sa baykat waay. Ñoo tay nob la ku mer matt sa baykat waay. Mama ñoo tay nob la ku mer matt sa baykat waay. Ñoo tay nob la ku mer matt sa baykat waay.
Yow wane nga ni nopp nga ma, mais ni nga ma nobee noonu laa la nobee, te Yàlla moo ma mën a seede ci loolu. Waaw, yow da ngaa def teraanga ci man avant dara, yaa ma njëkk a defal teraanga. Jërëjëf, kontaan naa bu baax ci yow. Donc loolu daal li ma leen di leeral la mooy damaa nekk ku nekk bu ko defee sa yëfu bopp rek, incha Allah liñ ci bëgg yëpp dina am. Lii début la, lii ñëw moo dàq lii lépp. Mais nag début bu nekk da ngay débuté nii comme ni Ndeye Awa wax. Suñu gisee ni liggéey bi dox na, ñu indi leneen ak leneen. Dem ba Ousmane Sarr tey bu demee ba nekkatul maire, ñu continuer suñu Amazone, suñuy doom, suñuy doomaat di ko continuer, ñuy liggéey, ku ci nekk di mën a amal sa bopp, di defal sa bopp. Loolu laa leen di ñaan. Jërëjëf. Donc maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Wax dëgg Yàlla kontaan naa bu baax a baax a baax a baax. Mënuma wax nag, bambara laa buy jàng wax.
Nee naa leen cinq villages yi ma lim cinq, yéen a ko bokk. Su ngeen ko compté ba mu àgg, ngeen jaay saabu bi, jaay eau de javel bi, denc xaalis bi ngir jëndiwaat produit yi. Ñun dinañ fi ñëwaat eggale formation bi, des na. Bés bu ñëwee àggalewaat ak yéen formation bi. Beneen bi ci des mooy table bii, da ngeen koy fonk, sàmm ko, liggéey ci, ndax programme bi dañ koy suivre. Pour ñëwee gis ni sàmm leen ko, aar leen ko, dañ koy jël dem jox ko keneen, ndax ay xaas weex taal la ci madame la maire def. Table bi rek 300 000 la jar. Kon faaw ngeen teg ko fu wóor, bañ koo bàyyee xale yi ñu koy ñuy damb fil yi ci biir, wala ñu koy yàq, wala ñuy dindi def, wala waaw, wala pièce ñu koy def pièce. Xale yi gis nga ni ay pièce, xale yi buñ ko jigee rek mën nañ ko yàq. Waaw kay, mi ngi noonu.
Saabu bi aussi, wax leen ni leen prix bi ñu koy jaayee mi ngi dépendre ci ñoom.
Waaw.
Bu fekkee bitig bi day jaayee 300.
Waaw.
Yéen jaayee leen 275.
Waaw, 55 la ngeen jaayee.
Je sais pas, dañ leen di jox ay xel rek.
Eau de javel tamit, bu fekkee ne bitig baa ngi jaayee 100, ngeen wàññi, mu gën a yomb ci yéen. Yéenay waxtaan ba jubóo rek.
Ba jubóo ngeen xam prix bi.
Léegi tey.
Mais eau de javel bi moom moo gën bi bitig bi jaay fuuf. Du benn sax.
Am naa lu ma bëgg a kiiwal leen ko. Yaa leen.
Waaw.
Déglu leen, madame la maire nee na. Waxal, waxal ma jot. Lii ñu def ko yaa ko war a yegg.
Gis nga kii bi nu mu tudd, table bi soo leen ko respecté wulee, dama koy waxaat ca kaw.
Wax ci suuf ñu ñoo koy jeex.
Bu ñëwaatee gis ni table bi teniru leen ko kii bu baax, dañ koy jël jox ko ñu ko soxla, parce que projet bi ñu ko bëgg bari nañu.
Ndeye, pare madame la maire. Léegi loo bëgg a wax? Léegi dañoo bëgg ngeen def kii, ñu def remise bi. Madame la maire, teel Amazone bi. Kaay, kan moo ko jël? Maire, kaay, kaay jël. Waaw, taxawal ni soxna si, kaay ni. Acca, acca, waaw. Teel eau de javel. Mu ngi noonu, saabu baa ngi noonu. Xam nga ni madame la maire bëggul ngeen tilim de. Eau de javel baa ngi noonu, madame la maire bëgg na lépp set. Barke yonent bi. An nazaafatu min al iman la yonent bi wax, set sax dafa bokk ci jaamu Yàlla. Madame la maire, Yàlla nga am 100 at, yaa baax. Yéen waa kër Xaali Sarata, saabu baa ngi nii. Ñu bind ci savon Amazone, monsieur le maire Ousmane Sarr. Eau de javel baa ngi ne, ñu bind ci javel Amazone, monsieur le maire Ousmane Sarr. Gis ngeen bii, après di ngeen waxtaan ak seen responsable, ñu wax leen luñ leen koy jaay, njaay mu yomb boo xam mooy gën a yomb saabu yi nekk ci boutique yi, te moo gën a baax it, moo gën a gaaw a xëpp. Eau de javel bii, ñi nga xamante ni ñooy responsable dinañ waxtaan ak yéen, wax leen luñ leen koy jaayee, loo xamante ni moo gën a yomb li boutique bi di jaay. Lu ngeen ci jaay nag ci seen biir lay dellusiwaat. Bis dina ñëw, madame la maire àndaat ak formateur yi ñëw fii ci dëkk bi, kenn ku ci nekk ñu jàngal la nan la ñuy defaree saabu, nan la ñuy defaree eau de javel, ngeen defaral seen bopp saabu, defaral seen bopp eau de javel, di ko jaayante seen biir ba affaire bi mat milliard, ngeen tabax kër Xaari Sarata, école yi jalaañoo, xale yi jàngi,